Ak contentement ñëw fi ci Géejawaay, ñëw seet si benn koo xam ne macha Allah kenn dootu koo présenté ci biir King Production. Njëkk na fay jaar def fi li nga xam ne moom mooy ab vidéo, ñëpp naan kii kan la, kii kan la, kii kan la. Ma ne leen tey leen te dal koo koy Serigne Abdoulaye Niane, di sëtu Serigne Touba, di taalibe Serigne Touba boo xam ne lépp lu mu la wax rek du lu mu for, lépp lu mu la wax rek ab xam-xam lay doon. Boo ko gëstoo ba ci biir lu wér la, lu wóor. Man am naa lu ma ci xam. Ba tax tey ñu def dérangement ak déplacement ñëw fekk si ko waat fii ci këram, ndax mbokk internet yi ñoo ne doyaluñ ci ki nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye Niane. Tey ñu bëgg a xuusande ak moom ci waxtaan wu yéeme wu doy waar ci mbir yi xew ci réew mi, lu ci mel ni accident yi nga xam ne mi ngi am, ak dee yu gaaw yeeg balaa yi wàcc, lan moo ko waral, faru rab yi, ñi nga xam ne am nañu ay jëkkëri rab, ñi nga xam ne am nañu ay jabar rab, ñi nga xam ne seeni wërsëg dafay tëju, du mën a tijjee ko benn yoon, bunt bu ñu fëgg mu daal di tëju. Serigne Abdoulaye am na ci li nga xam ne mooy saafara, ñu xuusande ak moom te waxtaan. Serigne Abdoulaye, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki internet bi, maa ngi leen nuyu di leen siyaara, di nuyu képp kuy dégg sama kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Te nit ñu koy sampe noonu lañ koy faye, noonu lañ koy faye. Waaye lépp rek da fekk mu ànd, da fekk mu ànd, Yàlla ànd ci, te Yàlla dafa maandu. Ndax maandu Yàlla moo tax nga jël paaka jam nit, Yàlla toog di xool. Yàlla nag sàcc bu du raw la, sama sàcc bu raw jëre yàq na la mooy Yàlla. Waaye yooyu yëpp nit da nga koy def muy jàpp, Yàlla di ko xool, te day xam ne yàgg-yàgg da ñëw ci ñoom.
Ci lu wér.
Moo tax nag boo siiwee nii wala nga nekk ak ay nit gis na jubluwun la, wala nekk ci benn famille xeex yi bari, li nga war a njëkk a def mooy fas yéene musal sa bopp ak sa njaboot ak say doom. Ndax nit ku la bañ moom Yàlla na ci Yàlla musal. Te def lu bon dafa gën a yomb def lu baax. Bu ma duggee ci wàllu xam-xam bu ñuul bi, boo jëlee fii poqe.
Poqe.
Poqe wëtteel la bu ñuy raw nii.
Xam naa poqe bu baax.
Nga jël ko raw ko, am ay jet yoo wax tufli ko ci, jël ay xal wàqi ba mu xóot nga suul ko ci biir bàyyi ko fa. Fekk doom bi ngi tàng rek, ko yaramam day tàng rek.
La ilaha illallah.
Bu fekkee ni nit koo xam ne ndeysaan dama Yàlla baal ci yégal ma ci kàddu gi, da ngaa jiite société wala nga jiite ay nit, boo amut ndimbal Yàlla dara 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 dara, doo tàggoo mettu bopp.
Ay fu ma jëm mu ma dal de.
Ndax mboolem noob yi ñuy def yi ci ëpp li ñuy sëf lay doon.
Ngir nga gën leen a jublu.
Aha, moo tax foo fekk ku jiite mbooloo rek.
Day bëri lu bopp bi
Aha, maanaam pour mu tàggoo mettu bopp day jafe ci moom.
Te du nelaw.
Du nelaw, xanaa day fekk moom nga lay dëgg rek. Moo tax yooyu yëpp boo ci nekkee nag jiite ay nit, wala nga nekk ci àddina bëgg avancer, wala nga bëgg réussir, wala nga bëgg romb say nawle daal, il faut nga am ñaan yu baax ba pare ngay ñaaw njort. Waaw, ndax nit sax dana la bëgg a def lu bon sax jaar ko sab xarit.
Ci lu leer.
Man na ma Yàlla baal jégal ma ci kàddu gi, nit topp na nit ba dem ci restaurant ba muy lekkee pour waxtaan ba restaurant pour jox ko li mu koy jox, pour bu fa ñëwee di lekk mu def ko ci la muy lekk.
La ilaha illallah.
Pour feebaram restaurant bi, pour mu nangoo jël mbir mi def ko ci li waay ji lekk, ndax sa suur fa lay gën a reer. Moo tax nit ku la bañ.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla na Yàlla musal. Rawat na jamono gi nga xam ne maanaam sëriñ si bari nan, sëriñ si bu nee 10, juróom-ñaari ñëpp lu bon lañ gën a mën ci lu baax. Juróom-ñaar yëpp. Moo tax koo gis daanaka ñu liggéey ko pour mu dañ da jafe, parce que nit ñi lu bon lañ gën a jàng ci lu baax, parce que xam ne nit ñi léegi lu bon lañ bëgg. Sëriñ su bari léegi lu bon lañ gën a jàng, dama Yàlla baal. Léeg-léeg ngis ko xam ne day am biir buy neew yi di neew yi rek, kooku nit ñi, kooku sëriñ si ñu koy def dañu am lu muy liggéey def ko ci biteel, teg ko ci naaj. Léeg-léeg ñu yëngal ko, léeg-léeg ñu gësamee nag day mën ne sa butit dañ koy yëngal. Yàlla bu nekk koo xam ne nag dafa tibb sa tànk wala mu am sa yére wala mu am sa dàll. Moo tax pour nga gis nit ku siiw, nit ñi xam la, nga dem ba yàgg dund lu mat ay at yu bari, lu néew la boo ko ci wanee benn doon ñaar.
Doone ñaar ak a leer.
Aha, Yàlla bu la daaj ci guy nag moom mooy daj dëpp ga moom, parce que guy dafa am loo xam ne benn garab am ko bu dul moom. Guy képp ngi daaj bu amul sens doo gaaw réussir, wala boog doo gaaw boo feebaree doo gaaw a jug. Waaw.
Waaye koo xam ne tey Serigne Abdoulaye jóge na fii dem ba Mali fay ngir benn maam Jaara, Ngir ñu daaj ko ci guy ga. Maam Jaara dem na fu ne mënta faju. Ndax bu ñëwee ci Serigne Abdoulaye, fañ ko daaj ci guy gi ngir ay mbiram taxaw, ndax bu boobaa Serigne Abdoulaye am na ci saafara?
Moom bu ko neexee sax dañ koy delloo.
Dañ koy delloo ko ka
Waaw. Su fekkee ne bëgg na, dañ koy delloo.
Waaw.
Waaw. Su bëggee càngaayal ñi, càngaayal néew la ñu wut. Buñ ko bëggee, bu fekkee bëgg nañu delloo ko ko, càngaayal néew la ñu wut, boole ko li ñuy liggéeyee, jox ko mu taal ko.
Mu dellu ca kaka.
Waaw.
Sëñ Abdoulaye, ndax nit mës na sol ay dàllam ñëw ba sa kër, génne xaalis bu bari teg ko ci taabal ji ngir nga faatal ko nit? Ndax yow dund nga expérience boobu noonu?
Yaakaar naa la bu motu juróom-ñaar li ko manqué du bari.
Allahu akbar.
Ba ci élection yi jàll rek, élection yi jàll ni député ñi nekkoon candidat dañoo am bopp de, la ilaha illallah.
Élection yi nii.
Élection yi jàll, ku ko amul bopp doo ci bokk. Boo xoolee mboolem ñi doon posé candidat ñu ci bari, ñi ànd ak ñoom ñu ci bari faatoon.
La ilaha illallah.
Dafa am gàllaaj yoo xam ne boo ko amee, même boo nekkee ministre wala député, boo ko amee nii, lépp lu ñëw ci yow, ñi la wër ku ci amul sens mooy dem, na ma Yàlla baal. Ñi la wër ku ci amul gàllaaj, bu mbir mu ñëwee moom la yóbbu. Moo tax mboolem ki koy ànd ak kilifa rek war nga di bàyyi xel sa bopp. Parce que fi mu toll nii, na ma Yàlla baal te jéggal ma, fi mu toll nii am na accident yoo xam ne mënu maa wax sax lépp. Waaye tey ji am na boo ko jëlee monti poq lañ koy liggéeyee, nga jël ko fas ko ba pare ji wut bégg na kéwal, nga def ko li nga koy def, jël mar teg wax tur yi, ndax wax turam ñett, bu fekkee ne mu ngi tali, bu dee mu ngi tali, wax turam ñett yoon tépp du egg. Boo dóoree rek ci bopp bi lay dal. Moo tax ma ne la Yàlla na Yàlla musal ci noonu bon.
Te loolu lépp nit ñaa ngi koy def.
Laa ilaha illallah. Est koo xam ne safooram day jàng ba am diplôme bu matam bu mag a mag a mag, xam yoon, xam droit, am exporteur ba pare def soog.
Waa, jaaxal na ma.
Président Macky Sall, xam nga atom ba safee tàkk. Am na ñoo xam ne làmmiñ du ko tudd. Ba ko waxee rek nit ñu bari da leen jaaxal, am ñoo xam ne làmmiñ du ko tudd. Mais mboolem koo xam ne kilifa nga wala ngay.
Waaw, parce que dal na fi Cheikh Amar bu yàggul.
Dafa am ñoo xam ne làmmiñ du ko, am ñoo xam ne làmmiñ du ko tudd. Dafa am ñoo xam ne làmmiñ du ko tudd. Waaye nag
mën nañoo lim, daa fekk mbirum télé la.
Mbirum télé mu mën doo mën a wax lépp. Waaye yu bare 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 bari ndogal Yàlla la, ndax Yàlla moom ku mën a seetaan la. Dama ne Yàlla moom mooy sàcc bu dara jër yàq na la, mooy Yàlla.
Daa maandu.
Daa maandu, looy def rek da lay xool ba nga pare.
Booy def lu bon da lay encouragé, nga jàpp ni yaa ngi ci lu baax.
Du la encouragé sax, waaye da lay xool. Xam nga tey ji boo amee sa kër, sanc ko, say doom ne ci biir def lu leen neex, yaa ngi caa bunt kër gi.
Lu mu yàgg-yàgg daa nga leen jàpp.
Aduna bëgg liggéeyante liggéeyante leen, ndax yaa ngi caa bunt kër gi, duñ génn kër gi.
Ak a leer.
Mooy Yàlla nag ak àddina bi ni mu demee nag. Yàlla mooy sàcc bu raw jër yàq na law. Te léeg-léeg nit dina def nit dara ba nga yaakaar ne Yàlla moom, fekk Yàlla am na, Yàlla dafa maandu.
Allahu.
Waaye li ëpp solo ci waxtaan bi mooy nit ku nekk rek, moo xam jigéen nga wala góor, wala nga nekk ci bitim réew du liggéey, wala nga nekk ci biir réew mi, bul mas a bàyyi sa bopp. Ndax nit da nga bokk nit ndey ak bàyyi sax te du la yéene jàmm, na ma Yàlla baal jégal ma. Da nga bokk nit benn baay te heure bu sañoon nga dee. Keñaan gi amoon ci yonent jamono yonent Yàlla Yusuf, doomu bàyyi jàpp ko dóor ko ca teen ba. Mu nekk xale bu ndaw, jàpp ko dóor ko ci teen bi ngir bëggoon koo rey, ngir lan?
Ci mu war a doon.
Waaw, ngir baayam nee na, baayam wax na ko ci gént gi ne ko yow da ngay nekk ab yonante. Doom baay yépp daal di complot. Waaye nan la ñuy def ba bare Yusuf, parce que kii bu ëllëgee su màggee dana suñ kaw. Keñaan googu amoon ci doomu bàyyee nag tey la gën a raw.
Ci suñ jamono ji nga xam ne daa metti.
Da ngay am ay doom yu bàyyi laa la wax nii. Li ma wax waxuma ko ngir ma ko wax ngir nit ñi ba ngeen nelaw. Ndax man ay nit dañu ñëw ci man ñoo xam ne dañu am seen doom baay, ndax léeg-léeg dañ lay gëm ne sa doom baay bi dalaa liggéey fekk liggéeyu la. Nga ne da ngay fayu. Ba day sëriñ bon nag da lay defal lu gën a pire lay defal.
Te amaana sa doom baay.